Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, seen mbokk Habibou Diop moom Sëriñ Saliou mooy nuyoo te ziyaare. Am rek ay kàddu yu mu bëgg a wax ak xalaat yu jëm ci xew-xew bi nga xam ni moo xew tey, mbas moo xam ne sunu borom moo ko wàcce ci àdduna bi te kenn mënu ko fay jëlee ku dul moom. Nu war a dellu ci moom, dellu goo xamante ne gii du ànd ak deng deng, du ànd ak caaxaan, du ànd ak ñàkk a sellal, waaye dañuy wëlbatiku dëmmal, tàllal ko sunuy loxo, yooxoondoo. Waaye balaa loolu nag, noo ngi félicité état bi, président de la république, ak jéego yi nga xam ni moom lay dox ci mbir mi te muy am solo lool. Ñu ko ci félicité, di félicité docteur yi, sunu docteur yi ak ñi nga xam ne ñoo ko ci dimbali ñëpp. Jàmbaar lañu lool. Décision yi ñu jël yëpp yu am solo la, lu baax la ci mbir mi. Tasaare gi ñu tasaare ndaje yi lu am solo la, lu ko mat la. Moom rek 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 mooy li nga xam ni mooy wàccaay yi nga xam ni bokk na ci li nga xam ni mënta ñàkk. Kon donc ci félicité bu baax a baax a baax. Benn décision rek mooy ba nga xam ni jàpp naa man ni ci sama xalaat mat naa defaat ay taxaw seetlu, muy tëj jàkka yi. Tëj jàkka mooy dernière solution, ndax jàkka place ñaanukaay la. Nit ñi bu ñu dajee ci jàkka ji julli ba noppi, ilimaan joxe ay dog na nañ ko ñaan ba jàpp jàkk yëpp di ko def waxtu wu ne, léegi sunu borom wuyunu te manees na ko boole ko waajtaay woo xam ni ak prévoir boo xam ni dana tax ba mbir mi du fa dugg. Waaye mboolem jullit daje di ñaan, loolu cosaan la loo xamante ne lii moo mën a yëkkati balaa bu mel nii. Ba tax na man ci sama xalaat jàpp naa ni bàyyi woon jàkka yi ñuy julli te ñu organiser ko. Nañu koy organiser mooy la ñuy njëkkee mooy tere jigéen ñi ak gone yi ne bu ñu demee ci jàkka yi. Buñ ko siiwalee, waxtaane ko, teel ko waxtaane ko, wax ca kaw, wax ko ca kaw, ñëpp dégg ko. État bi taxaw ci, police yi taxaw ci, jigéen ñi ak gone yi bañ, ndax jigéen ñi ak gone yi daanaka ñooy genn wàll ñuy dem ci jàkka yi. Jumaa yi, jumaa joo fi dem, gone yi ak jigéen ñi, dëgg la jigéen ñi bokkuñu góor ñi fu ñuy julee, waaye jigéen ñeen mbooloo la ñuy doon te luñ fa jëlee kër ga lañ koy yóbbu, te jumaa warul leen. Gone yi itam dañuy bari raxal laaxaloo ci biir mag ñi dugg ci biir, te gone jumaa warul leen. Kon nag ñooñu nga xam ne jumaa warul leen, nañ leen njëkk a isolé ba noppi, ne jigéen bu mu demee ci jàkka jumaa ba jumaa jàkk kii gone bu mu fa demeti. Bu ko defee lii mag ñi nga xam ne ñoo ci des, ñoo xamal leen ni képp koo xamante ni kii yaa ngi sëqat wala ngay soj wala ngay yëg dara sa kanam, boo demee ci jàkka ja bàkkaar nga fay jële, waaye doo fa jële jaamu Yàlla. Ndax ku soj képp di sëqat waroo dem ca jumaa ja. Ku soj képp di sëqat nga xam ne am soj dong la di sëqat, sëqat ko xoox xooxi, waroo dem ca jumaa ja di fa tislee ak sëqat muy dal ci kaw nit ña. Kon bu fekkee da ngay jaamu Yàlla rek nga yëg ni bàkkaar nga fay jële ji waaye doo fa jële jaamu Yàlla, kon toogal ba sama soj wér. Loolu bu loolu noppee ba noppi nag, ñu teg ay nit ci buntu jumaa yi, ñi nga xam ne jumaa jaamu jàkk jumaa joo gis am na commission boo xam ne ñooy toppatoo jàkka ja, ñooy toppatoo jumaa ja. Ñu fa rax waajtaay yi nga xam ne moom la ñu raxasu ko ak sel yi ñuy pomp, yooyu yëpp jàkka ju mu ci doon am na ñu fay nekk ñoo xamante ni ñi buñ ko siiwalee ñu jënd ko andi. Bu ko defee ñu teg ay nit ca buntu jumaa ja, ñu ak ñeneen ñu nekk ci biir di organiser, nga xam ne dañ fexe ba soreele nit ñi. Ñu xamal leen fekkit sensibilisation bi bokk na ci ñu di leen wax ne bu ñu sësaloo, bu ñu sësaloo, ñu di ko wax ci kaw ñëpp yi dégg, bu ñu sësaloo, bu ñu sësaloo, bu kenn sësoog sa morom, ñu sa ku ne dana daan dan sàppe su ne, ku ne dana daan danteeg sa morom mètre, ñaari sàppe su ne daan danteeg morom sàppe 2 mètre, mu yaraaxa yaraaxa yaraax lu dugg ci jumaa ji, lu mu doy, lu mu néew néew doy, ñu bàyyi leen ñu julli, ñu ca des ñu leen julli leen ci biir, saa soo doyee ñi ci bitti na doy na. Loolu lu mën a am la. Li maanaam liy tëj jumaa yi ak jàkka yi, Màkka mii ñu ci bëgg a roy, Màkka du ci royukaay, ndax Màkka day benn barab boo xamante ne ba àddina bépp fa la ñu jëm.
Te it am na luñ fay defee loo xamante ni li foofa dong lañ ko mën a defee, te ci benn barab dong lañ ko mën a defee, nga xam ne àdduna bépp riir jëm fa. Foofa kenn mënu faa def benn solution bu dul nee ñu ko def mooy tëj. Waaye suñ jumaa yeeg suñ jàkk yi nga xam ni yaraax na ba noppi, nga xam ne jenn jumaa fee setut, te jumaa ju mu ci doon dina ab koñ dong la concerné, yooyu jumaa yomb naa lijjanti ci ñu ko tëj. Nañu organiser waat yëf yi, teg ko ci yoon woo xamante ni wii ma wax nii muy yoon woo xamante ni buñ ko defee ñenn ñu ne mën nañoo toppatoo seen jumaa. Te taxaw ci gone duutu fa jaar, jigéen duutu fa jaar, taxaw ci bala ngaa dugg raxasu ñu pompale sel say loxo, taxaw ci sappe yaraax ci biir te sore fu mu doyee ñu ub jàkka ji, imaam gaaw julli, ñu daal di joxe ñaan, ñu ñaan, kenn ku ne dem. Te ñaan yi ëpp naa xeeb, ndax mbooloom jàkka, mbooloo mu daje ci jàkka ñu joxe ab dog, kenn ku nekk ñu la def ci nangam, ñu def ci nangam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Ñaan la goo xam ne moo génne woon yonent Yàlla Yunus ca jën wa, ba ko tabbee ca ndox ma, jën wa wan ko dem ba ca taatu géej gi mu ni fa nemm, nga xam ne mënoon naa mu wuruloon am ay seconde ci biir te deewut, ca biir la nekk na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, ba jën wa génnaat ci biti yëq gëq ko. Doo yàkkamti nag, ndax waxu ko rek mu génne ko, waaye am na ci ab diir, waaye yàkkamtiwul, ñànkiwul, daf caa nekk ba sunu borom génne ko ca te deewut. Kon ñaan la goo xamante ni borom xam-xam yëpp maase nañ ci ne ku nekk ci jafe-jafe di ko wax sunu borom génne la ca. Man maa waat ni jumaa yi bu fekkente ne yëpp bàyyi nañ julli, bu fajaree ñu do imaam joxe ci dog ñu def ko, bu tisbaaree ñu def ko, bu takkusaan ñu def ko, bu timisee ñu def ko, bu gee ñu def ko, jàkk yëpp maase gi, wallahi alazim léegi sunu borom génne na ci mbir mi, moo gën tasaare nit ñi kenn du ñaan. Sunu borom nee na wa zannuuni, borom jën wa mu yonent Yàlla Yunus, iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fa naada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Nee na ba mu ko waxee fastajabna lahu wa najaynaahu min alghammi, te it wa kadhalika nunji almuminin. Kon nañu xam ne loolu du caaxaan, suñu ko defee sunu borom mën nañu ci génne bu gaaw a gaaw a gaaw, moo gën tasaare nit ñi. Nañu seetaan mbir mi, bàyyi jàkkee jumaa yi ñuy julli te ñu organiser ko noonu ba noppi, te ñëpp imam yëpp di joxe jokk dog ñuy naan. Bu ñu ko defee incha allahu taala sunu borom danañu ci génne. Loolu daal man mooy sama xalaat boo xam ni jàpp naa ni def ko mu gën ne nañ ub jumaa yi nit ñi dem toogi ba jumaa place ñaanukaay la, place ñaanukaay kenn du ko tere nit ña, place jaamukaay la, place ñaanukaay la. Kon nañ bàyyi nit ñi dem ci jàkka yi, dem ci jumaa yi ñaani te ñu organiser, bu fa gënee, bu fa jigéen dox, bu fa gone dox, te ñu toog ci biir ay nit ñu prévention yi ñu def yëpp ñu taxaw ci temm, ndax nit ñi fi mu ne ñëpp dégg nañ mbir mi te xam nañ ni mu garaawee, ba luñ leen ci wax danañ ko def, luñ leen ci wax danañ ko def. Nit ñi seen bopp nangu nañu lépp fii ne lu leen ci wax danañ ko def. Kon nag man daal gis naa ni bàyyi ni dem ci jàkkee jumaa yi te ñëpp maase ci tàllal sunu borom sunu loxo ñaan, defe naa moo gën. Wa ayyuba iz naada rabbahu anni massaniya durru wa anta arhamu rrahimin, rabbi inni massaniya durru wa anta arhamu rrahimin. Ba ko Ayyuba waxee ca balaam ba, fastajabna lahu la ci sunu borom wax. Kon nag nan ñaan yooyu nañ ko jël di ko jëfandikoo, di ko jox ay dog nit ñi di ko jëfandikoo, surtout ñaan yooyu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Ku julli yow dong boo noppee def ci dog, boo nekk sib nekk di naafile boo noppee def ci dog, rabbi inni masaniya durru wa anta arhamur rahimin, dog boo mën nga def ko ca, ñu tàllal te ànd ak teewlu, ànd ak pas-pas, ànd ak sellal, ñu tàllal suñu borom loxo, sunu borom suñu loxo mu ñaan ko mu may nu. Mbir mi ñaan rek nu ci mën a génne, dara mën na ci génne. Ñu ne ëpp doole, gis ngeen ni muy màgg ci réew yi, màgg goo xam ne jéggi na dayo, Yàlla bu mu agsi ci noonu, waaye bu agsi ci noonu àddina tukki, ndax mënuñu ci dara, waaye Yàlla bu mu agsi ci noonu. Loolu nag ñaan rek moo ñu ci mën a musal, du ay prévention, du dara. Prévention yi nag baax na, ndax jullit day boole ñaan ak sabablu, ñaan ak sabablu, waaye nag dëgëral sabablu wayefal ñaan, loolu de ëpp naa def. Te it dafa mel ne ñu bari ci nit ñi dafa mel ne dañoo bëgg jëm ci loolu, dëgëral sabab yi rek wayefal ñaan yi te saare nit ñi. Dégg naa ñuy sabab ñi joxe ay ñaan ci WhatsApp yi yooyu sax, dégg naa ñu koy woyefal naan wax léegi ku gis léegi nangam ak nangam, mel ne lu ko woyefal toll toy, loolu ëpp naa def. Ku joxe ñaan boo mënee defal, boo mënul bul xeeb, ndax xamoo fu mu ko jëlee, xamoo nu mu demee, te Yàlla ku ne la mën a wuyu. Benn baat képp Yàlla mën na cee wuyu nit, benn baat mën nga cee wax, yaa mën ko wax sunu borom wuyu la. Kon nag ki joxe ñaan boo mënee defal, boo mënul baal, bul ko saboté, bul ko woyefal.
Te nit ñi dañoo bëgg a woyofal ñaan, nan boole sabablu ak ñaan. Ñaan moo gën ci mooy ngànnaayu jullit. Addu'a silahul mumin la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Comme ñun am nan ngànnaay, nanu daje, nañu daje te organisé wu tey ñaan. Man daal loolu moo ci sama xalaat. Bëgg naa nag képp koo xamante ni kii jot nga ci audio bi, bu juboo fi yow, bu juboo fi yow nga jàllale ko jox ko keneen, bu jubul fi yow faral. Bëgg bu ci président jotoon sax bëgg naa, même bu ma mënoon a jot président man dana, bu ma mënoon a jàkkaarloo dana ko wax lii ma wax, ndax samay xalaat dong la, te it wóor na ma ne am na njëriñ. Waaw, kon nag képp koo xamante ne gis nga ko te jub ci yow, koo ko mën a jox jox ko ko, su jubul ci yow nag faral. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.